Moo tax ku ñuy wax xeex bi tey dafa différent wala jihaad jeex na, bu ñuy gëmloo tey xeex bi dafa différent wala jihaad jeex na, ñi koy def ñi ngi ñuy réeral Baay Faal. Wallahi billahi, Macky Sall dugg na ci kër kilifa diine bu mu mënti doon fii Sénégal, ñépp nag laa wax, ñi gore ak ñi gorewul, mais dugg na ci kër kilifa diine yi nekk Sénégal yépp, tabaxal leen ay résidence, tabaxal ay résidence. Man su ma amee sama baay nekk ak moom ci kër gi, mënaluma ko dara, may xëy di rayante pour mën dara, mënaluma ko dara. Ñu dénk benn nit suñu nguur, mu jël ci suñu alal, ñëw sama kër baay, man sama kër baay tabax fa résidence, mënumaa sampal sama baay baraak. Xoolal waa ji ñëw teg fa résidence, teg fa ay valise lu ne ci suñuy kilifa diine, suñuy kilifa diine. Lu leer laay wax, lu leer laay wax. Taw dama ko waxoon, bi ma ko waxee nit ñi dañ ne waa ji dafa insolent, kii dafa yaree diku. Fekk boobu foofu la ñu war a tàmbalee, parce que koo xamante ni ñun li ñu gëm daf ñoo sant pour ñu fekk ko fi mu nekk, bu sàccee suñu alal ñu dagg ay loxoom, wala bu defee loo xamante ni dëppoowul ak suñuy culture, ñu buñ ko mënee faat dañ koo war a faat. Kooku boo jógee di ko daggal sa nangam taan, déglul li may wax, déglul sama askan, déglul sama réew, déglul li ñuy wax sa nangam taan. Parce que kooku am na ay teggin, parce que munoon naa def lu gën a ñaaw lool, mais dégloon te wuñu woon. Moo tax saa su ne ma daan yuuxu di wax Sénégal ngir Yàlla, Sénégal, Sénégal ngir Yàlla, na ñuy dégloonte, na ñuy dégloonte. Mais kenn nanguwul. Ñun dañu xeexan, man damay yëkkati samay loxo ci kaw, wallahi guddi gu nekk, xoolal, maanaam bu ma tëddee ba yeewu, wallahi damay gën a sant Yàlla, parce que fekke naa loo xamante ni moo xare Badar ñoo yem. Képp ku yeewoo Sénégal di jeune ne xoolal, bu ma fekke woon xare Badar, wala bu ma fekke woon bi ñuy yóbbu sëñ Touba ci géej gi, wala bu ma fekke woon bi ñuy noot samay maam, dinaa rey sama bopp wala dinaa xeex. Nga fekke xeex bi, nga téye ci sa làmmiñ, wala nga toog di seetaan naan sama yoon nekku ci. Waxoon naa la ne xoolal, sa yoon dina ci nekk, te foofu la ñu toll tey. Yàgg laa na leen wax ne hey, ku mu neex toogal sa buntu kër, waaye lii ñëw a ngi ñëw. Parce que ki ma doon wax ci moom, bokkuñu ndey, bokkuñu baay, bokkuñu fu ñu jóge, bokkuñu sax xeet. Parce que li tax ñi fi jaaroon heure bii 2012, ñi fi jaaroon ku mel ne suñu papa Ablaye Wade bi muy taxaw, xoolal, yor lépp, yor lépp, tënk lépp ci ay loxoom, lépp ci ay loxoom. Papa Ablaye Wade laa wax, papa Ablaye Wade, waxuma PDS de, waxuma parti, mais papa Ablaye Wade, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram. Boobu buggul woon, xoolal, mënoon naa rey sénégalais yépp, parce que moo yoroon police, moo yoroon armée, te boobu la gënoon a yomb, parce que jamono boobu, xoolal fii ngeen toll tey ci technologie ak xam nga Facebook, Twitter, xam nga lu ne, façon technologie bu ne, xoolal mi ngi fi ngeen koy utiliser. Boobu suñu papa Ablaye Wade, xoolal loolu yëpp nekku fi woon, mu mën leen a boom yéen ñëpp balaa àdduna bee xam nu mu demee. Xoolal mu teg ay jéegoom, xam nga nekk li mu war a nekk ba tey jii, samp doomam ni mu ko bëggee woon, comme ni ngeen ko waxee yéen. Parce que man gëwma loolu, gëwma loolu. Dafa am ñu ko gëm, di ko dund, di ko jéem a dugal ci bopp nit ñi. Comprendre nga li ma la wax? Mais man gëwma woon ne dafa war a taxaw laal suñu constitution pour samp doomam. Gëwuma ko de, parce que xoolal la mu doon xeex, la mu ñu doon tegal mooy li am Amérique tey, vice président, vice président boo xamante ni bu fekkoon ne loolu la signé, ah, bu fekkoon ne loolu moo fa nekk pour am vice président, ticket présidentiel, bu fekkoon ne xoolal loolu dafa dëppoowul ak première puissance mondiale wala yeneen dëkk yi ci àdduna bi, man duma ci am problème. Mais dafa dëppoo woon ak loolu, taxul woon mu dajale armée.
Taxul woon jamono bi nga xamante ni suñu yaay yi dañuy bëgg a faju, mënuñoo faju. Xoolal Macky Sall, Macky Sall ci boppam moom laay waxal directement, di jënd ay fetal, di jënd ay ngàndaay, bay jëndal palais bi ay fetal, di rey suñuy doom. Yéen waa Sénégal laay wax, bay rey suñu ay doom, ñu génn di ko xeex, continuer génn di ko xeex. Da ngay dox ci mbedd mi sax dajeeg sénégalais buy woote man patriote la, sénégalais 100% la, ba pare naan la grand, est-ce que jar na ko? Man de Sénégal jaral na ma sama lii, barke yonent Yàlla Muhammad, teggin rek, comme ni ma ko sama yaay ñaane woon, xoolal ay teggin rek. Mais Sénégal jaral na ma sama lii ci lépp nag, mais ci ngor, ci jom, ci fulla, ci personnalité, ci dignité. Papa Ablaye Wade ci ngor, ci jom, ci personnalité, ci dignité, ci yërmande, ci yërmande Sénégal. Ñu continuer di xeex ba xeex ko, moom terewul mu am dignité am, xoolal, am tee ay personnalité am, tee Sénégal ci loxoom, tee lépp, te taxul mu dóor ñu ay balu fetal. Papa Ablaye Wade, waxuma PDS de, Papa Ablaye Wade. Parce que li tax may wax Papa Ablaye Wade, ñi àndoon ak moom ñëpp tey ci PDS ba ci kii di jël ay fetal di ñu ko dóor, xoolal ñooñu ñoo wëlbati ko tey nekk noonu Sénégal. Noonu Sénégal. Ba ñu am ay waajur yoo xam ne dañ leen a jox cër, ay mag, ba pare jox leen cër ci suñu xoolal identité, jël suñu carte d'identité dem ci urne yi, voteel leen, voteel leen, teg leen ci pénc ndawu réew mi. Ngeen wax seeni wax, ñépp di ko dégg. Man de Sénégal moo ma gënal Karim Wade, barke Muhammadu Rasulullah. Papa Ablaye Wade rek laa bëgg, moom mooy maanaam moom laay dund ci képp ku mës a téye Sénégal, Papa Ablaye Wade laay dund. Mais wi billahi wallahi wa taalaahi, Sénégal moo ma gënal Papa Ablaye Wade. Sénégal moo ma gënal Papa Ablaye Wade man, billahi wallahi. Moo tax xoolal juum ngeen, fii laa taxaw wax leen ko, man leen juum ngeen, yàq ngeen loo xamante ni dootu leen ko mën a defariti ci àdduna. Yéen waa PDS. Wala ñi ma xam ñëpp ku ma mës di wax ba ma commencé, man li ma gën a mën ci àdduna mooy dal ci doomu aadama bi, jàng jikkoom, parce que soxlaalu ma doomu aadama boobu dara. Te nit ki bu fekkee ne yow da nga am loo war a jële ci moom ci dignité wala ngor wala jom wala dara, kooku da ngay jéem a xam mooy kan ba pare. Te man loolu laa doon def. Dal alal garaawul, dund gi yee moom rek laa soxla. Sama digganteeg jaam ñi yee, chaque jour dama war a xëy di def li may def ci sama xol nag, te muy dëgg ci man, du ma ko feeg jamais. Bu ma la buggul bugguma la, su ma la xamul xawma la, soxlaalu ma kenn lenn. Bu ma xëyee fexe ba nekk ci jàmm, jàmm. Àdduna bi tey kese la, sëñ Falloo ko waxoon, tey kese la, fexeel ba lijjanti tey, bu jàllee après ñu wax leneen, parce que wóoruma man ndax dinaa yeewu suba. Xoolal moo taxoon ma topp benn groupe boo xamante ni ngor gi nekk ci góor gi moo tax ma topp leen. Ndekete boobu ñoom ñi ngi taxaw pour jaay Sénégal, Sénégal jaay Sénégal. Audio yaa ngi fi, àdduna bi dafa changé, audio yaa ngi fi. Te ñun duñu baal kenn, parce que li tax duñu baal kenn, dëkk boo ko bëggee defar da ngay jubbanti ñëpp, da nga koy commencer sa papa ak sa yaay. Est-ce que dégg ngeen ma? Réew boo ko bëggee defar, xoolal da ngay jubbanti ñëpp, tout le monde, commencé ko ci sa papa ak sa yaay. Après nga jël ay jéego, say rakk, say mag, say ñépp dëgg. Foofu lañ tolloon, mu xañ ñu lépp. Kon yéen waa PDS, Yéen waa PDS, man ki tax ngeen nekk fa, man moom laa bëgg ci sama xol, sama yoon ci yéen ak li ngeen di wax ak xolal ak lu ngeen di def ak nu ngeen ko defee ak waa ji lii ak waa ji lële. Xolal, man ci ay principe laay dox, ay principe. Où sont les traîtres? Où sont les traîtres? Tey dialogue baa ngi daw de, dialogue yaa ngi daw ci suuf Sénégal yëpp. Xoolal, conseil constitutionnel moo taxaw ne grand Badio Camara, grand Kamou moo taxaw ne lii warul demee nii. Macky Sall wax ba pare mu dëggal suñu justice. Moo tax je suis fier. Sénégal am na justice de, Sénégal ah am na justice, mais am na ay jaam. Sénégal, man maa ko wax, Sénégal am na justice. Dem leen wax bu ma mës a wax, dama leen koy wax. Buñ ne dañ naan sax mais gaan bi lu mu mën a waxee lii, gaan bi li ko dal yëpp ak liñ ko fi def yëpp, comprendre nga li ma wax, muy taxaw di ñu gëmloo ay Sénégal am na justice. Sénégal am na justice bu dëgër këj, mais am na ay jaam, ay jaam, ay nit yu tekkiwul dara yoo xamante ni lu ñëw yóbbaale leen. Munuñoo muñ, xam nga, oto bi, munuñoo muñ kër gi, munuñoo muñ climatiseur, munuñoo muñ jongoma ji. Mais Sénégal am na justice ba pare am na ay avocat yu baax nag, barke yonent Yàlla Muhammad. Parce que xam naa ci dara, xeex bi ci man la commencé, ci man la commencé. Xam naa avocat yu baax yi ak yu gore yi. Xam naa tamit juge yu baax yi ak yu gore yi. Mais xam naa tamit doomeram yi, ñi nga xamante ni amuñu ngor. Amuñu ngor. Ba may toog Amérique di wax Doomeram TV, xoolal, waxuma ko woon pour ñàkk teggin Baye Fall. Xoolal, dama ko doon wax pour ñu lijjanti suñu Sénégal, doomeram yëpp ñu teg leen ci Doomeram TV, wane leen askan bi yëpp xam ne ñii ay doomeram lañ. Kenn kenn amalu ci askan bi njariñ. Après ñun ñu continuer dem. Mais dañ doon wax gain bi dafa ñàkk kersa, gain bi dafa insolent. Te li ma gën a jaaxal ci gain bi, gain bi bàyyi na fi Amérique am bi xale yi rey seen bopp tey di jël Nicaragua topp ay junniy kilomètres, mu jaral ko mu weccoo ko ak réewam ak njariñu waa réewam. Gain bi ma dem kaso. Bi may dem kaso, sénégalais yépp fàttaliku nañ ko. Wallahi billahi, xoolal, bi may dem fii kaso, sénégalais yépp fàttaliku nañ ko. Baye Fall, xol laay wax ak yéen parce que Baye Fall, bi may dem kaso, yéen ñëpp a ko fekkee, yéen ñëpp fi la leen fekk. Bi ñuy jël benn doomeram, benn doomeram boo xamante ni wallahi fekk na ma dëju bugaan di ma baalu àq, mais xoolal, dama ne ko, dama ko xool bëtu yow, yow feneen fu ñu daje woon fu dul fu mbooloo nekk, wallahi di nga wax leneen lu dul grand baal ma àq. Mais ma suturaal, xam nga, bés bi ak moomi mi décédé muy Mamor Doomeram Mbaay, ñu yabal ko mu ñëw sama kër ànd ak yeneen doomeram, ñu taxaw ne Assane Diouf dafa saaga sëriñ bi, sëñ Bass nangam nangam, wax seeni wax dajale. Ma dem ci kaso, sénégalais yi ñi nga xamante ni Yàlla dundalul seen xel yi, ñu naan non, dafa manqué respect sëriñ bi. Baye Fall, Baye Fall, nañu sëriñ bi respecté ba pare. Defe naa ne Sëriñ Touba cër la ñu joxoon, moo tax mu jox mu am lii mu am yépp tey. Dëgg kenn du ko beral kenn. Boobu dëgg moo jib te kenn du ko beral kenn. Ñun mënoo ñoo wax ba wax bi jeex te doo dégg kàddu bu ñagas, parce que noonu lañ ñu yare. Ngor p ngor. Te boobu Amérique laa jógee, ah, Amérique lañ ma refoulé ci xeexal Sénégal. Tooguma di wax sama oto bi, sama kër gi, lu tax ñu laal sama lii, wala comme yeneen doomeraam yi nekk fii, lu tax sama terrain bi, lu tax sama lii, wala xam nga façon mbon mbon bu nekk. Du ci benn laa doon xeexal man bu dul sama réew Sénégal. Sénégal numéro un, numéro un moo jiitu lépp.
Barke Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Li ñeneen ñi gëm rek laa gëm. Mais dama leen di wax, barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amul kenn ku Yàlla bind fii biir Sénégal. Xoolal, du kenn, du kenn ku ma gënal Sénégal, parce que Sénégal, Sénégal, Sénégal ba pare, suuf si nga juddoo mu teral la, ngay màgg, xam nga, jàng, am fi lépp. Boo dee ñu suul la fa, mooy number one, mooy number one. Looloo tax drapeau bi ëpp doole drapeau bi. Drapeau bi ñi ko samp, xolal seen réew, xolal dañoo def ay étoile. Xolal asamaan si, lan moo ci gën a xarañ? Mooy biddéew. Biddéew, biddéew moo gën a xarañ ci li ñuy seen ci asamaan si. Xoolal ñu jël seen dëkk bu nekk, xoolal les 50 états, samp leen ci drapeau bi, wane ne ñun étoile lañ. Ñun ñu samp ci benn étoile, ah, benn étoile. Première puissance mondiale. Sama gars yi, ah, dafay leer rek wala mu lëndëm ba faaw. Ma bàyyi li ma amoon yépp, xeexal sama réew. Xam nga li ma la ñu may taqaleeg yee dafa ñàkke teggin sëriñ bi. Léegi tey audio yaa ngi daw de. Di féliciter, di féliciter, di gërëm, di remercier, di ko sargal ndax maamam Seex Coro Mbàkke bu Pastef bis bu ne. Te loolu la. Xoolal, man yenn saa yi damay toog sax ma ne est-ce que xam nga lan la man ñiy assumer rek, ñiy assumer li ñu doon wala fa ñu bokk wala la ñu téye. Xoolal ba pare rey ci seen ngor. Ku mel ne Seex Coro bu Pastef, guddal fan waay. Yow Seex Coro Mbàkke, war ngaa mën a tax yow da nga taxaw taxawaayu taxawoo sa taxawaayu baay, sa taxawaayu maam nga taxaw Serigne Touba. Moo tax ñun wéetuñu, wallahi wéetuñu. Man duma gaaw di wax, mais Yàlla daf maa sàkk, jox ma xel, jox ma xol, jox ma may, xam nga, yëg-yëg la. Léppi àdduna yëg-yëg la. May yëg yoo xamante ni après damay toog sax ma ne mais est-ce que sérieux? Parce que jiitaluma ci sama àdduna am-am, jiitaluma dara. Xoolal position boobu la Cheikh Thioro jël pour yéen jeune Touba yi, yéen jeunes yi, yéen Mbàkke Mbàkke yu ndaw yi, yéen jeunes yi. Wax ji day am teggin chaque jour nag, parce que sama waajur bu jigéen moo ma ñaanoon lu bari laataa mu fiy jóge, te fi mu toll nii mënatumaa nangu li ma ko mayoon. Mais kon xolal wax ji day gën a day gën a ñàkk teggin ka na mu meloon bu njëkk. Man taalibe laa, man Serigne Touba laay waate bu dul Muhammad. Man ci réew mi laa juddoo, fi laa màggee. Boo nee ma Assane, xoolal, sama baay am na sant, sama yaay am na sant, mais dama naan Mbàkke. Loolu rek doy na lu nit ki war a jariñoo ci dundam. Loolu rek doy na ci ka bokk ci njaboot googu. Ah, nit juddoo feneen, am fa ndey ak baay, baayam sant Juuf, amul sant bu ëpp valeur Juuf fii ci Sénégal. Yaayam sant Loo, amul sant bu gën a am valeur Loo fii ci Sénégal, amul. Demal ci njaboot Serigne Touba, demal ci daara yi, xoolal, demal ci njabootu Serigne Touba, demal ci Serigne Moustapha Saliou, nga ne ko lan moo tax muy dem Siin, lan moo tax muy dem ba Siin di taxaw ci màggal ga. Parce que bi mu mettee, buur yëpp nekk fi, nasaraan bi jóg ne day dem ci Serigne Touba, buur Siin Kumba Ndoo Feen Juuf moo demoon taxaw, moom moo demoon taxaw. Moo tax tey surtout buur Siin Kumba Ndoo Feen Juuf mooy taxaw pour wax leen lii dëgg gi, te muy dëgg kese, dëgg kese nag, du leneen. Ñeewuñu kenn ci li mu yor, wallahi, parce que nu ngeen ko amee rek mën nañ koo amee noonu.
Man sama njëg demoon na ba nekk ci ay milliards, barke Mohammed. Bi ma wàccee fii Sénégal le 30 août, le 30 août ci guddi gi, ñu jël ma yóbbu ma dig. Yéen a ngi déglu ah? Ñu yóbbu ma dig, ma jàkkaarloog ñoom, wax leen li ma tax a jóg ak fi ma ko jëlee, ndax fa ngeen ma jëlee. Bi mu amee juróomi fan wala matul sax juróomi fan, avocat bi ma àndaloon mi ngi may dégg ci guddi yooyu, jar naa milliard, milliard, ay milliards sax laa wax. Ñu doxee ko, waxee ko, jëfe ko. Xoolal ma waay yow, moo tax ñu bari ne kii dafa dof. Mais boobu xoolal, dignité moo ma ko gënal, dignité. Parce que bis bu nekk ma xëy am ndékki, am na sama dëkkandoo bu ko amul. Bis bu nekk ma xëy am añ ak reer, am na sama dëkkandoo bu ko amul, wala sama benn morom, wala benn kilifa ak njabootam ak waa këram. Kon du ma mës a jaay sama ngor, parce que ñooñu niñ ko mën a muñee ci ngor ba du ñu jaay seen ngor ilaa yow mi diine, ah, man noonu laa koy jàppoo ba duma jaay sama ngor. Fii réew la, fii mooy Sénégal, fii mooy dëkk bi nga xamante ni yow bu fekkee ne da nga demoon ci appel bi, xoolal maam Limaamu Laay dafa xeex pour loolu taxaw. Fii mooy dëkk bi nga xamante ni bu fekkee ne Serigne Touba ngay waate, Serigne Touba dafa xeex pour la ngay fekki taxaw. Maam Alaaji Malick, maam Baye Niass, demal Nigéria, demal fu la neex ci àdduna bi. Xoolal ñun lépp lu ñu mës a am en tant que sénégalais, xoolal dañ koo xeex ba Afrique yëpp ñi ñu gën a nawloo. Boo gisee yenn TikTok yi wala affaire yi sax ngay gis nit ñi di wax, ñi ñu gën a nawloo ci Afrique mooy sénégalais. Moo tax ñu tuddee les lions di Teranga. Teranga Baye Fall, teral teral. Dañoo xeex. Macky Sall, sama live bu tey bii yow laa ko féetaleel, yow laa fanaanoo ko. Macky Sall, sama live bi fanaanoo ko, parce que gëm naa ne, xam naa ne, gëm naa ne, xam naa ne, ah, ñii ñu doon wax di leen tam dëmm ay at, ñu leen di tam dëmm, ñu téyel ñu suñu justice, téye ko rek, téye ko rek. Nga taxaw ci seen kanam waat, ñu dénk la suñu constitution. Ñooñu ñoo taxaw tey. Macky Sall, Macky Sall, man Assane Diouf toujours yow laay waxal, man soxlawuma wax ak keneen, chaque jour yow laay waxal, parce que ci yow la lépp tàmbalee te ci yow la lépp di jeexee. Macky Sall, ah, ba ngay dem di waati en 2012, conseil constitutionnel la woon. Bi ngay dem di waati waat en 2019, conseil constitutionnel la woon. Les sept sages, ma tudde leen man, xoolal, juróom-ñaari Sëriñ Fàllu yi, juróom-ñaari Sëriñ Fàllu yi Sénégal. Parce que Sëriñ Fàllu moo ne woon man maay Sénégal. Yàlla dénk ñu sept sages, juróom-ñaar yoo xamante ni ñoom ñooy décider pour Sénégal. Moo tax man toujours damay yeewu di gëm, di gëm, kenn du ma wax fooy jaar, di gëm rek ba pare di dox di dem. Macky Sall, da nga génn ak sa wane sa gonflé. Macky Sall, da nga génn wane sa gonflé, waxuloog sénégalais yi sax. Pourtant après bi nga defee loolu, da nga dem ci nasaraan si may leen interview boo xam ne lu mu bon bon def na 30 wala 40 minutes. Mais ñun xoolal, ci ay juróom benn minute nga wax ak ñun ba pare rey ci suñuy doom, rey ci ñett ci suñuy doom. Macky Sall, conseil constitutionnel boobu nga waate ji woon, xoolal suñu grand jiite ko Badio Camara, xoolal moom moo ne la anticonstitutionnel. Gëmal Yàlla, gëmal Yàlla. Billahi wallahi wa taalaahi, Man ci yëg-yëg laa daan taxawee di la wax ne Macky Sall, c'est fini pour toi, c'est fini. Parce que bu ñu la nee c'est fini, xoolal, bul xool yow doole ji nga am, mais xoolal chaque jour ni ngay amee ay jéego di dellu ginnaaw. Macky Sall, yow laay waxal. Juróom-ñaari sage ñoo la wax ne anticonstitutionnel. Foofu rek laa yem ak yow. Après di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, parce que c'est fini pour toi, c'est fini. Ak noo ko mën a wër-wërloo, c'est fini. Ñi nga fi jàpp ci at yi yëpp, ñi nga fi jàpp suñu doom yi, ay Abdou Karim Gueye, ay Cheikh Omar Diagne, ay député, ay maire, ay jeunes yu bëgg Sénégal, gën laa bëgg Sénégal junni yoon. Wallahi billahi, ñu gën la koo bëgg junni yoon. Parce que bi fi Papa Abdoulaye Wade nekkee, xoolal, àndoon nag ay jeunes, mënoon nañ laa noot, takk la, xoolal, dugal la ci saaku, sànni la ci géej gi, wala ñu rey la, wala yaa ko doon wax. Bi ngay dem ci sama sëriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Fallu, Alaaji Baara, wallahi wallahi, kàcc ya nga kàccoon moo wàcc sa kaw tey. Macky Sall, c'est fini pour toi. Dafa jeex pour yow. Te bu jeexee da ngay gëm Yàlla rek, nga xam ne jeex na. Xoolal après ñi topp sa ginnaaw, ñi topp sa ginnaaw, yow Macky Sall, ñi topp sa ginnaaw eggale. Xam naa ne yow sa xol mayu la pour nga bàyyi BRT, benn Khalifa Sall inauguré ko, wala benn, xam nga, Ousmane Sonko, wala benn Bassirou Diomaye Faye, wala keneen wala keneen wala keneen. Xam naa ne sa xol mayu la ko. Xam naa ne sa xol mayu la pour nga bàyyi sa télé boobu nga féetewoo 12 at RTS. Xam naa ne mënoo koo bàyyi sa xel, sa xol, pour keneen inauguré ko, comme ni la papa Ablaye Wade bàyyee woon ay aéroport ak, xam nga, ay chantier, ay te yu ci bari ba léegi. Xolal yow, laso sax defoo ko ci laso, parce que defar am réew du defar ay tali, defar ay réew du teg ay pont. Defar réew boo xamante ni yow sa askan ngay jàkkaarlool bis bu ne, jàkkaarloo woon ak beneen dëkkandoo, xeex ak moom wala dara, mais sa askan boobu daf la jaral yow nga dem jënd char de combat, maanaam lépp luy voiture de guerre nga jënd ko. Boo xëyee teg ko ci kanamu sénégalais yi, suñu doom yi di laaj: "Papa, lii pour lan la?" Te ñun laajuñu ko woon suñuy papa, ñun ñuy surveiller. Dictature, dictature. 71 laa judd, fekke naa ci Senghor li muy néew néew. Abdou Diouf ñëw, Abdou Diouf ñëw, ma dund kook moom ba mu jeex. Papa Ablaye Wade ñëw, ma dund ko ak moom, commencé, Yàlla def ma dem immigré, mais terewul dama ko doon dund, parce que de 2001 ba 2007 bi ma dëkkee New York, every ñi dëkk Amérique ñu ngi may dégg, every one of those UN General Assembly, I was there, I was right there. Maanaam Nations Unies bi ñu toroxale woon Macky Sall fan yi, man bokk naa ci ndaw yi njëkk di dem di fa teew di taxawal Sénégal ak suma frère El Hadj Ndaw ak ñeneen ak ñeneen, Grand Mar Gueye, ñuy dem Nations Unies ak Ablaye Wade ba 2007. Baye Fall, c'est fini pour toi waaye jeex na, jeex na quoi. Wax ji soxlaatul muy gudd. Man li ma lay ñaan yow Macky Sall en tant que sénégalais, dama bëgg ngir Yàlla, ngir Yàlla, parce que yow yaa fi taxawoon ne man bàyyi naa njuuj njaaj. Da nga am ay doom men, da nga am benn Amadou Sall, am Mamadou, nee nga mooy sa xaritu papa, am beneen jigéen ba pare sa jabar. Après ñi topp ci yow, sa mbokk yi, sa mbokk yi ñi topp ci yow, ñi lay dugal ci loo xamante ni chaque jour après dañuy dem bàyyi la fa. Ñu naan Macky, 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 Macky.
Ñii di xorom, ñii di poobar, ñii di suukar, ñii di ginjeer, ku nekk Macky, Macky, Macky. Ñoom ñu di la ci dugal ba pare dem taxawee ne Macky Sall. Ah, man ba may génn di wax ak yow, bañuma la, bañuma la de. Man du ma bañ, Yàlla bindul ku may bañ ci dund, mais dinaa bañ jikkoy nit ki, dinaa am distance ak nit koo xam ne jikkoom neexuma. Bu dee sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci, mais Sénégal sama yoon da cee nekk. Moo taxoon ma jóg taxaw, mu jaral ma ma ñàkk lépp, sama doom, sama kër, sama li xale yi def tey di dem Nicaragua. Man xolal, damaa dugg avion, mu wàcce ma Portugal, ma jóge Portugal ne cëpp Amérique, JFK, welcome to United States of America. Tamponeel ma, topp ma àll bi di daw. Mais terewul bi ma eggee neew ma sama oto bi, sama immeuble, sama kër gi, sama am naa fi ay rakk yu gore. Laaj leen leen, dem leen ngeen ci Ibra Thiam Teraanga, ngeen laaj ko Amérique kan moo fa njëkk a commencé. Man bi ma egsee rek, ma di nga ñëw Amérique, da nga naan cëpp Amérique, da nga naan cëpp ci avion bi, ah, ñëw ci kër gi, xam nga li ma la wax, gars yi nga xam ak ñooñu, xëy suba, xam nga, dem visiter. Barke Seydina Mohamed, maa ngi wàcc Amérique le 17 août, 17 août. Déglu ma, maa ngi wàcc Amérique le 17 août 2001, mu tombeek samedi. Ma ñëw Times Square, ànd ak sama rakk Maam Cheikh Diouf, mu yóbbu ma, ma dem fekk sama beneen rakk ci suufu Marriott bi. Maa ngi koy fàttali ko ba léegi, Thiam Ibra Thiam Teraanga mii nga xam ne depuis ci yaayam la, depuis xale. Man ak maam daam la woon, sama rakk Ibra ne ma: "Grand, nañ dem, xam nga alpha yi dañ fay bari fi mu toll nii." Man ak maam Cheikh ñëw di ko kii nii, ah, ma yàkkamti koo gis moom ak Talla Fall, Talla Jënk Kolobaan. Ibra ñu jóge Marriott, mu yóbbu ma 47e. Fi mu ma yóbbu, samay jarbaat ñoo fa dëkk, ñoom Modou Gaye, Ngumbu Gaye. Ma ñëw fekk leen, Modou Gaye mooy jaay en gros. Ci guddi googu laa commencé liggéey. Gis nga, mën ngeen a gëm loolu. Ci guddi googu la laa ne Ibra lii, xam nga, mu ne ma ëkk li affaire yooyu expliqué. Modou ne ma: "Xaar ma jox la lu tolloog $200, yow demal rek Assane, xam naa ne da ngay doog a yegg si, da ngaa yàkkamti, dañ laay voilà." Mu ne ma: "Dañ laa yónni, dañ laa yàkkamti." Ngumbu gaay ngi toog di reetaan. Billaahi, ci laa dem liggéey, nekk ci, nekk ci, nekk ci. Keneen ku am leneen ci Assane Diouf, génne ko wala nga wone ko. Ba pare continuer di bëgg sama réew, jële fii ay doomeraamu woykat. Ndongolo Kolos mi ngi may dégg, DJ, na la Yàlla defal jàmm. Serigne Fallou Lo, DJ Kolos mi ngi may dégg. Jili ñaa, sa waajur bu jigéen, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Incha Allahu rabbi, lépp dina mat, di nga ma gis bu soobee Yàlla. Di ko jaale copain yëpp, ñoom kaseeg yëpp, di leen jaale yaayu jiili. Sa waay, may liggéey, di liggéey, di liggéey, di liggéey ba egsi fii ma egsi, ba xoolal ba ñu dëpp ma, ma jóge Amérique ñëwaat Sénégal. Te dama doon liggéey parce que dama doon liggéeyal sama réew. Mais yërmande ak déglu moo ñu dese ñun Sénégal, parce que ku nekk sa bopp rek, ku nekk sa bopp rek. Macky Sall moo njëkk a taxaw fii, moom moo njëkk a taxaw ba mu faloo la wax ne moom dana xàjjale opposition bi ci nu mu ko mënee, ci nu mu ko mënee la wax. Je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Je vais réduire l'opposition à sa simple plus expression. Noonu la, man nasaraan moom, je me débrouille. Macky Sall moomu moom la ñu àndal ba ci at yi weesu mu taxaw ne bàyyi naa njuuj njaaj. Macky Sall moomu moo fi taxaw ne sénégalais yi du ma ne waaw, du ma ne déet. Te yow nga nekk suñu mbindaan, ñu jox la suñu dépense, xam nga li ma la raxasal ñu, toggal ñu, jëndal ñu cin, tegal ñu lii, jëndal ñu lii, jëndal ñu lii, nga taxaw ne du ma ne waaw, du ma ne déet. Am dépense baa ngi nii, voilà, sénégalais yi, jox leen ma dépense bi. Ñu jox ko dépense bi moom Macky Sall. Xoolal, mu dem toog suñu kër, suñu courant, suñuy karo, caleçon bi mu sol Mbub mi, tubéy ji, dàll yi, tout ak fa muy tëddeeg lépp. Nañu du ma ne waaw, du ma ne déet. Sénégalais yi toog rek, kilifa yi ne tekk, te boobu kilifa yooyu ñoom ñooy taxaw di wax ne dafa yaru, dafa lii, dafa lii, te xamuñu ne ñoom ci sénégalais yi la ñu bokk, parce que moom nee na leen du ma ne waaw, du ma ne déet, parce que moo ne woon fii sénégalais yi, xam nga, toutes les marabouts sont des citoyens ordinaires. Mu dëggal ko nag, man maa leen koy leeralal tey. Mu dëggal ne xoolal, on est tous des citoyens ordinaires. Man loolu dama koy dëggalaat. Ku mu neex nga interpréter ko nu mu la neexee, parce que li ma fekkee rek laa mën a dëggal. Li ma fekkewul dañ may nettali, su ma neexee gëm, su ma neexee bañ a gëm. Li ma fekke moom, ah waaw, dëgg rek ba dee, mais li ma fekkewul su ma neexee gëm, su ma neexee bañ a gëm. Macky Sall moomu moo dugg ci suñu kilifa yi, tegal leen ay résidence, wax ay wax yu tegewul fenn, dara tegewu ci fenn. Macky Sall moomu moo taxaw ci seen kanam ne du ma ne waaw, du ma ne déet, te yéen ci ngeen bokk parce que vous êtes des Sénégalais. Macky Sall moo xëyaat taxaw jàkkaarloog yéen ne du ma ko def, du ma ko def. Yéen a ngi koy fàttali ko, ah, du ma ko def, du ma ko def. Macky Sall boobu moom moo xëy mu neex ko ñu ne suñu élection 20 fan moo ci des. Guddi gii nii comme guddi tey la élection yi war a commencer, ci bëccëg ga mu génn ne non, xam nga li ma la élection du am, xam nga, dal ne daf ko suspendre. Waxul de, waxul ne xoolal dama ko fomm sax ba jour bi dafa dem après ñëw, xoolal doog ñoo jox délai, parce que pression bi nit ñi génn fu ne. Macky Sall moomu moo toogaat après loolu jàkkaarloog yéen, yéen kilifa diine yi ñépp nag. Sénégal du diine jee fi ëpp doole, ah, dañ ne 95 xaw ma 90%, ah, nañ waxante dëgg rek, 90% ah musulman. Musulman bu ci nekk am na kër goo jokko, ah, kër googu nga jokku kilifa moo fa nekk, nekk kilifa diine, te léppi Sénégal ci niñ ko waxee. Ñu jël suñu réew dénk ko mbindaan, ñoom ñuy ay kilifa, parce que ñoom liñ leen di toppee Yàlla la. Comprendre nga li ma la du àdduna. Mais ki nga xamante ni dañ ko dénk suñu àdduna, moom mu taxaw, kilifa yëpp taxaw, mu ne non, du ma ne waaw, du ma ne déet, du ma ko def, du ma ko def. Xam nga li ma la xëy la nekk non, élection yi dootul mën a nekk. Xam nga li ma la wax, ñu génn ci loolu. Xam nga Macky Sall moom moo toogaat, moom moo toogaat, déglu leen de, ne su ngeen ñëwul waxtaan ak man, beneen force mi ngi ci réew mi boo xamante ni yéen ñii da ngeen di ñàkk, mais ñoom dinañ jël réew mi. Kooku ban force la, Macky? Ban force la? Barke Serigne Bamba, waxoo ñu lu ñu dégg quoi. Ban force la? Force yooyu nekk ay sénégalais 100%, nga nekk ci dëkk bi di jalgati nu mu la neexee, ñuy seetaan. Xam nga li ma la wax, ñu leen di yebal, ñu bokk ndey ak baay, ah, administration bu Sénégal bokk ndey ak baay, police, gendarmerie, militaire, ñu jógee suñu biir, ma am ci ay doom, ay jarbaat, ay goro, ay bàjjan, ay doomu bàjjan, doomu nijaay. Ñooñu la Macky Sall di yebal, ñuy dóor ay bal ay sénégalais, di leen dóor ay lacrymogène. Ba bërki Démboo Njaay, suñu grand, suñu papa góor gi Njaay, lacrymogène nee nañ moo ko yóbbu. Ah, administration boobu Macky, xolal yéen sénégalais yi laay waxal, ah, à partir de suba, à partir de suba laa wax, suba, yéen sénégalais yëpp, fépp fu sénégalais nekk ci Sénégal, xoolal daf laa war a fekk ci mbeddu sénégalais yi, parce que suñu président ki nga xamante ni moom la ñu dénk suñu constitution moo jalgati suñu constitution ba conseil constitutionnel taxaw ne ko c'est inconstitutionnel. Grand Badio Camara ak sept sages yi, juróom-ñaari taalibe sëñ Fàllu yi, xoolal ñu ne ko lii nga def du dëgg, cancel, dindi ko. Campagne bi war a continuer. Ah, léegi sénégalais yëpp ñoo war a génn Campagne pour Sénégal. Sénégalais yëpp, Sénégalais yëpp, manifestation partout. Même yéen administration bi, yéen ñi yor suñu doole, muy armée, muy police, yéen sax da ngeen a war a génn encadrer sénégalais yi ba pare feetu ak sénégalais yi, parce que da ngeen a am koo xamante ni yéen moom moo leen waroon a aar. Aaru leen, aaru leen yéen de, toppatoowu leen, aaru leen, parce que bu leen aaroon du leen bàyyi ngeen di jàkkaarloog seen askan, nga xam ne mën naa indi genocide, mën naa indi rayante. Aaru leen. Kooku mooy Macky Sall. Moom mooy jox ay général ay instruction, ay commissaire ñuy dal ci kaw sénégalais yi. Moom moo jalgati seen constitution. Moo tax Baye Fall, Assane Diouf mooy saagakat bi, wala Ousmane Sonko mooy taalkatu réew mi, wala Barthélemy Dias mooy taalkatu réew mi, mooy traître bi, parce que bokk na ci ñi ko njëkk a xeex, bokk na ci ñi ko njëkk a xeex. Fekk ma kaso def fa 6 mois, boobu maa ngi fa, Khalifa Ababacar Sall mi ngi fa. Te loolu yépp, je vais réduire l'opposition à sa simple plus expression. Moom Macky Sall, Macky Sall boobu moo leen di néewal doole yéen administration bu Sénégal. Wallahi billahi, seen frère la, seen doom la, seen ñii seen nijaay la, ñii seen papa la. Macky Sall boobu moo jalgati suñu constitution. Terewu ñoo reer de. Bu doon Amérique, wóor na Serigne Touba, wallahi billahi, bu doon Amérique, bu doon Amérique, billahi wallahi, balaa muy def une heure de temps, moom président bi muy Macky Sall mi dafa war a génn démissionner. Te yéen Sénégalais yépp loolu ngeen war a xeex. Dafa war a démissionner balaa suba ci heure bi, heure bi conseil constitutionnel génne ne kii dafa jalgati suñu constitution. Bu defee 24 heures dafa war a démissionner. Loolu mooy dëgg. Ba pare ñu tëgg suñuy élection, parce que moom wóor na ko ne xoolal complot beeg ak waa PDS nag nëbbuma ko. Yee wax naa leen ko fii, neewoon naa leen yéen waa PDS dugal ngeen seen loxo ci loo xamante ni ku nekk ci àdduna laa mënoon gëm. Xoolal ñu ne ma PDS moo def lii, ma xaw a dellu ginnaaw ne non, terewu ci ñii njabootu Ablaye Wade lañu. Non, lii dañ leen koy jiiñ ku nekk. Bu fekkoon ne dañ ne PDS ak Taxawu Sénégal, PDS Pastef, PDS ak waa ku mënti doon, PDS ak comploteurs yi, xoolal du ma ko gëm, du ma ko gaaw a gëm. Mais PDS ak parti au pouvoir ñuy jox Macky Sall yoon boo xamante ni dafa war a jalgati suñu constitution, te yoon boobu moom la ñu jiiñoon seen papa Ablaye Wade, seen leader, seen secrétaire général, l'homme de notre démocratie, papa Ablaye Wade. Lu ne lañu waroon taqale, lu ne ci àdduna lañu waroon taqale ak PDS ba mu des Macky Sall boog, bu ngeen déggee olof. Lu ne ci àdduna lañu waroon taqale njabootu Macky Sall sax, wala ay lu mënti doon, lu ne lañ leen waroon taqaleel ba mu des PDS. Parce que 2012 ba 2016 sénégalais yëpp yéen la ñuy xeexal, sénégalais yëpp nag. Parce que man kenn du ma ko nettali, lépp laa fekke, li ma fekkewul moom, mais li ma fekkee sénégalais yëpp di leen xeexal, lu ne ñu teg ko ci Karim Wade, sénégalais yi di continuer di xeex rek. Lu ne ñu wax ko ci Karim Wade, sénégalais yi di continuer di ko xeex. Ñiy fen di fen, ñi nga xamante ni ñoo am dëgg continuer di teg dëgg. Ngeen nekk ci dëgg googu, ñu ànd ceeg yéen nag di ci xeex.
Ba yàggul dara, élection législative yi passé, ànd ak yéen xeex ba ngeen jël position yi ngeen soxla yépp. Après ngeen, ñun duñu ay dof, ah, duñu ay dof de, wallahi duñu ay dof. Xam nañu lépp, mais mën nañoo muñ lépp, waaye bis buñ ci eggee, xoolal ñu jeexal lépp. Ñu nekk ak yéen, ah, PDS, lu ne ñu xeex ko. Boobu parti ak li fi borom def, ñu fekke ko, ànd ceeg moom. Mais ñun ñoo ko waroon protéger, ñun ñoo waroon a fexe ba xoolal daray Ablaye Wade du ànd ci wax yi ñu ko waxaloon 2012. Dafa bëgg a jalgati suñu constitution, laal na suñu constitution, mi ngi koy laalaat. Loolu yéen waru leen ci woon a ànd. Mais l'homme qui nous a dit: je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Wow wow seytaane, kii moo ñu la jël. Wow wow seytaane, kii moo ñu la jël. Kër gu ñu dem fekk ko muy lëmbee cey bii seytaane Macky Sall. Wow wow seytaane, kii moo ñu la jël. Démission toi, démissionnel. You need to resign, Macky Sall. You need to resign tonight. Macky Sall, delloo ñu suñuy lengee liñ la dénkoon. You need to resign tonight. Do you speak English? Nigga, we be fighting for the last 12 years about your crook government, about your crook government. Every day. Every fucking day we fighting about your crook government, Mr. Macky Sall. My name is Assane Diouf. Nigga, I'm not gonna curse you tonight. I will tell you just the truth. I will tell you what we need from you. You need to resign tonight. Tonight, Macky Sall. Tonight. We're not gonna beg you. We're not going to beg you. Do you remember? Do you remember? We not to beg you for nothing. Resign. Because if you're not doing it, it's gonna be more dirtier. I will call the United States of America to be witness. I will call the French people to be witness. I will call Russia, you know, Vladimir to be witness. I will call the whole world to be witness. Macky Sall, resign. The international opinion, right? We had a president who killing at least 80 to 100. We don't know the numbers because there's some of the youngsters, we don't see them to today. This is the president who killed at least 80 people of Senegalese people, put almost 2,000 youngsters in jail. Tonight, he start releasing them because, you know why? He need to resign. He need to resign. Dirty job is a dirty job. Macky Sall, you need to resign tonight. Da nga war a démissionner. Man maa la ko wax parce que xoolal, da nga war a démissionner. Da nga war a démissionner. Keneen ku la wax lu dul Macky balaa heure bi conseil constitutionnel jël décision bi di ñëwaat, yow da nga war a démissionner. Waxu la dëgg ba pare buggu la parce que leneen mën na la cee fekk. Yaa jalgati, yow yaa jalgati suñuy loi. Yow Macky Sall, yow yaa jalgati suñuy loi, suñu constitution bi tënk suñuy loi. Macky Sall, yow yaa jalgati suñu constitution bi tënk suñuy loi. Moo tax ñun dootuñu respecter say droit. Ba pare ñun dañu am ay droit. Te man ku jalgati samay loi, ma jalgati say droit. Nekkatoo suñu président Macky Sall, nekkatoo suñu président. Sénégalais yëpp loolu la ñu war a wax.
Damay wax yéen ñi nekk fii yëpp ngeen partager vidéo bi mu gën a tasaaroo. Bu ngeen paree, ku nekk na dugg ci page am bind. Boo ko mënee bind en français, tu n'es plus notre président. Nga mën ko bind ci wolof, dootoo suñu président. Wala nga war ko bind ci anglais, you not our president anymore. Bindal challenge ngir Yàlla, you not our president anymore, Mr. Macky Sall. You not our president. I said it. I sit down in one of the TV right here and say, hey, this guy is not my president. I can go to the VAR. I said it. Please, Sénégal. Sénégal, ah. Lii may def nii, xoolal, pour ñun ñëpp la, ah. Bi ma fa taxawee ba léegi waxuma pour luy ñëw ci man kese, mais lu ñuy jariñ ñun ñëpp. Wala dama bëgg ngeen partager vidéo bi mu tasaaroo ci àdduna bi. Wutuma ci ay view, xam nga lan laa bëgg? Àdduna bi yëpp gis ne our president, I will say it in English, our president, he's the one who violated our constitution. He's not our president anymore. Our president, Mr. Macky Sall, the president of Senegal, he's the one who violated our constitution, and he guilty, he feel guilty. And they tell him, our Conseil constitutionnel, tell him, you are guilty. He's guilty. He's not our president anymore. I told you, the ending is not going to be nice. You try, but the ending is not going to be nice for you, Mr. Macky Sall. That's why I'm telling Mr. Joe Biden, the Vice President of the United States, Miss Kamala Harris, the former President of the United States, Mr. Barack Obama, and the First Lady, Michelle Obama, please, we need you guys to be in that challenge and tell Macky Sall he's not our president anymore. Please, please, because we love Senegal. Wallahi. This guy be hurting my people for the last 12 years. He be killing my people for the last 12 years. America. Macky Sall be killing my people for the last 12 years. And tonight, you know, our Conseil Constitutionnel, like the Chief Justice of Senegal, tell him you guilty. Because he will try to violate our constitution. Please, America, we need you guys in this challenge to tell Mr. Macky Sall is not our president anymore. Thank you. Sénégalais yi, ah, li ma waroon wax yëpp wax naa ko, sama énergie yëpp joxe naa ko. Bi ma ñëwee Sénégal ba léegi, léegi mu def 7 ans, 7 ans presque. Diggante Kazu Rajab ak léegi laay tëdd nelaw ba ay presque midi, 11 heures may doog a yeewu, parce que boobu ba léegi fi ma taxaw nii di wax ak yéen sama kër, xoolal ci laa nekk di liggéey rek, jël sama temps. Amérique non baax na, fii laa dëkk, heure bu ma fa Yàlla yóbbuwaatee amul problème. Ba pare taxaw ne leen xeex bii dama koy xeex ba mu jeex takk. Dem leen Walfadjri ci vaar bi, dama koy xeex ba mu jeex man ak sénégalais yi. Ñu di ko xeex ba Yàlla dimbali ñu, ñu am beneen groupe, suñu ay rakk ñëw fekk si ñu, parce que suñu ay mag la ñu njëkk a noot, Khalifa Sall, Karim Wade ak ñeneen ak ñeneen, daal di tàmbalee ci Assane Diouf, Barthélémy Dias, Xam nga li ma la wax, Yàlla def Ousmane Sonko ñëw, xam nga, pour eggali, parce que gis na ne ay magam am na luñ fi def pour eggali xeex injustice. Ousmane Sonko wax ba sonn, Assane Diouf wax ba sonn, ñenn ñi sax di ñu dëkkale fu ñu dëkkul, di ñu dëkkale ñun fu ñu dëkkul. Ñu continuer rek di xeex. Ba tey ki ñu doon xeex, xoolal li yor li tënk yoonu dëkk bi yépp, ne ko dangaa jalgati yoon, dangaa jalgati yoon. Te nee na Ousmane Sonko dafa jalgati yoon, moo tax mu tëj ko kaso. Moo tax bi mu yëgee ne lii mi ngi ñëw, bi mu yëgee ne mi ngi ñëw, mu commencé di bàyyi ay prisonniers. Alhamdulilah, na bàyyi sénégalais yëpp ñu ñibbi seen kër. Képp ku nekk ci kaso ci nguuru Macky Sall, nga fekke ko nekk ci kaso, jalgati nañu say droit wala say loi, parce que ñun ñi nekk ci biti di dox, di am suñu làmmiñ di wax, ñun la ñuy jalgati suñuy droit ak suñuy loi. Waxuma laa yéen ñi tëdd ci biir kaso yi. Te moom ku jalgati mu yóbbu la kaso. Ah, loolu moo tax amatul droit nekk suñu président. Këram mooy kaso. Macky Sall dafa war a dem fanaani kaso parce que dafa jalgati yoon. Moo tax ñun sénégalais yi dégloonte rek mooy suñu problème. Dégloonte, dégloonte. Bu ñu xëyee chaque jour dégloonte, def tànk ak tànk, bañ a def diviser pour mieux régner, wala jaxase pour féete kanam, wala yéeg, wala buzz. Chaque jour nga génn mais Sénégal xam naa fa lii, xam naa fa lële, xam nga li ma wax, te li ngay wax yëpp dara du ci dëgg, ay fen kese la. Ñun ñu continuer nekk ci loolu rek, xeex rek pour suñu réew. Ousmane Sonko def lu ne, ànd ak Bassirou Diomaye, ay jeunes sénégalais, fekk ñu ci ñu naa fekk ñu ci, parce que bi problème yi taxawee muy 2021, dama bàyyi sama lépp dem taxaw pour Ousmane Sonko. Injustice. Khalifa Sall, Barthélémy Dias, ñépp bàyyi seen yitte, VAR baa ngi fi, xoolal, dem taxaw pour injustice bi bañ a continuer di dund, nañ ko rey rek. Ousmane commencé di wax, kenn dégluwul, kenn dégluwul, comme ni ñu doon def Assane Diouf rek. Assane Diouf la doon saaga, mais Ousmane kenn dégluwul, parce que ñi war a jiitu ci déglu bi mooy suñuy kilifa. Après benn Macky Sall génn di def manipulation rek, di jaxase rek, di dem, buy dem yóbbaale ay valise ak xam nga lu ne, ñu ne kii mooy jàmbaar, parce que ñoom démb lañu, ñun tey lañu. Ñun li ñu bëgg mooy am bu sell boo xamante ni dañ koy liggéey suñu ñaq ak métier yi ñu jàng ak li ñu Yàlla may ci xam-xam. Mais ñii jànguñu, amuñu xam-xam, parce que li ñu jàng mooy la sëñ Abdou Khader waxoon ne la nasaraan ki ko jàng ba mokkal ko lenn dong lay doon, ab njublang comme nasaraan si, parce que ñoom njublang la ñuy mës a doon. Daal ne li mu lay njëkk a jàngal, nan ngay def ba nax nit ki ba pare, boo ko naxee ba pare, nan ngay def ba du ko xam. Yee ñooñu ñoo continuer di ñu nax ñun, di dunde suñu alal, di ñu sàcc ba pare, arrogance di génn ay goos yoo xamante ni tekkiwuñu dara. Ay Pape Malick Ndour war a nekk ministre de la jeunesse bu Sénégal. Te boobu xolal, bu fekkoon ne ki ñu nekkal liggéey rek la bëgg ak defar réew mi, mu demoon fekk Ousmane fa mu nekk, wàcce boppam ne ko: ah, man réew mi rek moo ma ñor, kaay ma dénk la jeunesse bi, parce que jeunesse bi yëpp a ngi sa ginnaaw. Après lu mu ci am jël. Mais ànd ak ay sàcckat mag yi ñu lay dugal, ànd ak ay fenkat ñu lay dugal. Boo yeew woon jamono boobu, benn Barthélémy Dias da nga koy jële fële, xoolal, teg ko ci benn poste. Mais soxor, maanaam ku soxoree sag ndono. Te Macky looloo ko dal, dafa soxore ndonoom. Maanaam boo moytuwul, bu demee du fekk dara, dana fekk ñu fayee ko lépp ñun sénégalais yi.
Loolu moo tax yéen jeunesse bi, xeex baa ngi noonu. Yéen jeunesse bu Sénégal, yéen ñi Ousmane Sonko doon waxal, xeex baa ngi noonu. Yéen ñi taxoon Assane Diouf sacrifier lépp, ñu naan waa ji dafa ñàkk teggin, xeex baa ngi noonu. Touba, Mbacké, Médina, Pikine, Guédiawaye, Thiaroye, Yeumbeul, Diamaguène, Diacksao, Thiès, Sébikotane, Pout, topp ko, jaaral nii jëmal yee fépp ci Sénégal, Tivaouane, fu mu mënti doon, Pire jëm Saint-Louis, Rosso Sénégal, Fuuta, fépp ci àdduna bi, fépp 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 ci biir Sénégal, Tambacounda, Kaolack, Ndangaan, Diourbel, Gaawaan, Gaawaan, salaamaaleykum, Daaru Salaam, xale yi, xeex baa ngi seen loxo. Yéen laay waxal, xeex bi mi ngi seen loxo. Fii Ousmane Sonko nekku fi, mais ñi doon défendre li muy défendre ñi ngi fi ba léegi. Bu ñu génnee, monsieur, je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Tege ko nale woo seytaane kii moo ñu lëjal. Ni ma leen ko waxee léegi, ñu jël ko teg ko nale, ah, ñu dégloonte, ñu dégloonte. Tey dialogue yaa ngi am de, dialogue yaa ngi am, ah, toog waxtaan yi mi ngi am de. Wallahi billahi barke yonanti Yàlla Muhammad, toog waxtaan yi commencé na presque ñetti weer, ñetti weer. Mais Macky Sall dafa am fu mu bëgg, yéen jeunesse bi laay waxal, dafa am moom Macky Sall fu mu bëggoon a sukkandiku pour gën a am doole jalgati suñu constitution. Nanguwu leen ko, yéen jeunesse bi, nanguwu leen ko. Kon xeex bi yéen la nekk ci seen loxo. Gars yi, amul ay xaar ay conférence de presse, amul ay wut autorisation, parce que du benn yoon sax bu wax ne ñun dañu war a génn dox ci mbedd yi, xam nga, jàmbat li ñu naqari, xam nga, ñu ñuy garder ba pare. Yaa ngi dégg li ma la wax, ah, ñuy dem di wut ay autorisation. Fii ku sa bopp di metti da nga war a yuuxu ne sama bopp dafay metti. Boo ko jàmbatee sa biir kër, da ngay génn kër gi jàmbat ko ci mbedd mi, ñu dimbali la, wala nga dem kër docteur. Dañu am droit génn ci mbedd mi jàmbat. Képp kuy sénégalais bu subaa da nga am droit nekk ci mbedd mi. Ba pare bu fekkee ne respecté ngeen seen Sénégal, képp kuy sénégalais suba, suba àjjuma, est-ce que yéen a ngi dundal seen xel yi? Suba di àjjuma nga xam ne xoolal boo yeewoo balaa ngaa tijji julli rek a fi xaj. Xoolal yee maasaleel loolu yëpp ngir xeexal sa réew. Àjjuma suba, suba fépp fu doomu Sénégal, dama ne fépp fu doomu sénégalais nekk ci àdduna bi, partagé leen lii may wax, danga war a génn suba. Suba, ah, képp kuy sénégalais ak fépp foo mën a nekk ci àdduna bi, focus my brother, focus, focus. Mi ngi tàmbalee ci nga jàpp sa réew, fonk sa réew ba xolal mën koo may benn bis bu taxaw bu dëggu bu sax, te suba la war a nekk. Partagé leen ko ngir jëmmi Serigne Touba. Xolal bitig warul ubbi, xam nga, oto warul daw, dara warta daw. Na ku nekk génn rek, xoolal, na ku nekk génn rek sa koñ, nga ñëw ba ci route nationale bi rek nga taxaw fa. Ñu wane ne ñun ñooy Sénégal, ñun ñooy Sénégal. Du administration, du Macky Sall, du armée, du police, parce que ñooñu suñu biir la ñu jóge, ñun ñoo leen jur, ñun ñoo leen yabal pour ñu dem liggéeyal ñu, ñun la ñuy dimbali ñun. C'est fini pour Macky Sall. Képp kuy sénégalais, képp kuy sénégalais, suba, suba, foo mënti nekk ci Sénégal, Tegal li nga yor yépp ba pare. Bu leen neexee, comme ni ñu ko suñu borom santaane, ah, bu àjjuma ji jàllee, ah, bépp borom bitik ci Sénégal wala oto wala lu mënti doon, xolal freinel ci diggu tali bi, fay sa oto, sargal sa réew, parce que sa président dafa jalgati sa constitution. Dégg ngeen li ma wax, partagé leen ko fépp ci àdduna bi. Bu ñu jullee ba pare, yéen waa Sandaga, yéen waa Colobane, yéen waa marché Asalem, marché Ocass Touba, central Kaolack, central Thiès, central yi, marché yi, xanaa mën ngeen a joxe benn après juma pour seen Sénégal, après juma pour seen Sénégal. Man Assane Diouf maa ko woote. Dëggal suñu bopp, dëggal suñu bopp. Buñ jullee ba pare, na ñépp taxaw ci kaw route nationale yi, oto yépp nañu taxaw, même bu dee une heure de temps, ñépp taxaw. Xoolal, ñu wax Macky Sall ne ko na démissionné, na démissionné, parce que dafa jalgati suñu constitution. Baye Fall, Ousmane Sonko dafa jalgati dem kaso la ñu wax, ah, ñu dem fekk ko këram, gàddu yóbbu. Ah, kii li mu bëgg duñ ko ko may, parce que ñun dañu am armée bu am dignité, police bu am dignité, boo xamante ni woo seytaane kii moo ñu lëjal, moo nekk suñu biir di ñu jaxaseeg ñoom bis bu nekk, bis bu nekk. Mais taxul mu am ndam. Bis bu nekk day jéem rek, mais taxul mu am ndam. Partagé leen li ma wax, li ma wax noonu. Ah, suba, ah, ajjuma, tey la guddik ajjuma, tey la constitutionnel, conseil constitutionnel dëggal ne Macky Sall daf ñoo jalgati, daf ñoo yab, daf ñoo tooñ. Yàgg naa leen ko wax, nit ku soxor la, nit ku iñaan la, nit ku yabaate la. Maa ngi woo sama frère yëpp nag, maa ngi woo opposition bi yëpp, tout le monde, ñëpp, opposition bu Sénégal ñëpp suba. Xoolal, yee Y'en a marre. Defe naa dañu waroon a def marche suba. Ah, le Sénégal en a marre de Macky Sall. Suba ñëpp nañ ko wane. Bu ngeen jullee àjjuma ba pare, na ñëpp wane ne Sénégal gi Macky Sall li ko soxna yi, gone yi, ñëpp wax, Assane Diouf wax ko ko, Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, Khalifa Sall, tout le monde, ñëpp ubbi seen làmmiñ wax ko ko, ne ko hé, yow moomuloo Sénégal. Ñëpp wax nañ ko ko. Bu subaa ñu dëggal ko fépp ci Sénégal nag, administration woo ku mënti doon, parce que sénégalais nga. Dañu dëggal suñu bopp, men dëggal suñu bopp. Moo tax bi slogan yëpp taxawee, dama ne Sénégal lépp a ngi fi, jom jaa ngi fi, fulla jaa ngi fi, bëgg a changer ngi fi, xam nga, bëgg a tekkee ngi fi, nangoo liggéeyee ngi fi, personnalité ngi fi, dignité ngi fi, lépp a ngi fi. Mais lenn rek moo ñu manqué, mooy dëggal suñu bopp. Moo tax ma dëggal suñu bopp, parce que 71 laa judd, slogan bu nekk dégg naa ko, mais koo ci àndal 3 fan mu dem tayle la, dem nekk ci leneen di wut alalu àdduna, comme li am Géejawaay fii suñu mairie bi. Loolu moo am fii mairie Géejawaay. Nit ñoo xam ne dañ leen a fal rek, ñu war a liggéeyal askan bi, ñoom ña ngay concurrence ak, xam nga li ma la wax, ñi yor ay milliards ak ay millions. Li ñu njëkk a def mooy tuxu, tuxu, même pas un mois. Te loolu lañ doon Alioune Sall, lu mu bon bon ñëw na Géejawaay sax tabax fi résidence, wan gi waa Géejawaay ne ah, tabax naa fi lii. Mais kii moom xoolal, daa génn pare may wax, xam nga, ay nitam génn fële, et lieu ñu am li américain di wax dialogue, maanaam toog waxtaan wala dégloonte wala wax lan moo tax Assane wax lii, parce que ñoo àndoon di xeex, xam nga, dem toog ak sax ndey mbilli gi ne ko ah, Baye Fall jubbantikul de. Bu ñu juboon ñoom waa Géejawaay, waa mairie Ahmed Aïdara bii laay wax nag, man li may wax nëbbu ma ko, moom Ahmed Aïdara ci boppam laay waxal directement. Man ak yow ñoo àndoon di campagne, man yow, ay ñoom Rama Bodian, ay ñoom beneen femme bi, xaw ma Rama la tudd, xaw ma, xam nga, député, comprendre nga li ma la wax, Pastef, Xam nga Rama Bodian PDS, ah, sama rak, sama jigéen, xam nga li ma la Khadija Mayakor, guddeeg bëccëg ñu ànd ak yow samp la Géejawaay pour defe ne xoolal leneen nga ñuy indil lu dul tës, leneen nag nga ñuy indil lu dul xëy di tës. Man jotewuma ak yow dara. Ñiy dem naan Assane Diouf yee maire daf ko dafa ñaan yee les clochards la. Man su ma doon ñaan Ahmed Aïdara, man maa ko yóbbu woon pour mu yalwaani seen maire ci élection yi, laaj leen ko. Maa dem wuti sama ay rakk, ay sama ay xarit, Ibra Thiam teranga seede la, xoolal, pour ñu dimbali ko pour mu mën a continuer liggéeyam. Xanaa balaa may dem ci moom di ko ñaan, ki ngay yóbbu pour ñu dimbali ko kay pour mu ñaani, ah, balaa nga koy yóbbu pour mu ñaani, yow doo dem toog rek ka nga koy yóbbu pour ki nga wóolu doyloo ko ci ngor ak jom, muy sama rak, xam nga, pour mu may ko ak ñeneen ak ñeneen, ah, nga dem ñaanal ko sa bopp. Te ñooñu xam nañ ma, man dama préparé sama bopp, moo tax kenn mënumaa jënd alal, fëkkuma alal, du ma yóbbu fenn. Papa Djily Mbaye, Njuga Kebe, ana milliardaires yi, ana ñu? Nañu changer suñu réew. Mot d'ordre bi, mot d'ordre bi suba, ah, suba li nga xamante ni mooy dëgg, ah, manifestation pacifique, manifestation pacifique, administration, manifestation pacifique, mon général, manifestation pacifique, mon commissaire, manifestation pacifique, monsieur le procureur, manifestation pacifique, monsieur le gouverneur, monsieur le préfet, manifestation pacifique. Please. Seen waa ji moo jalgati suñu constitution, men. Te yéen ay doomu sénégalais ngeen. L'administration sénégalaise, pas l'administration de Macky Sall. La justice sénégalaise, pas pour Macky Sall. Loolu la grand kamu dëggal tey. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Fii laa taxaw ne ko, parce que nit ki li nga ko xamee rek nga koy waxal. Man lu ma xamul ci nit ki du ma ko wax. Te grand bi fii la dëkk, xoolal, di yéeg, di yéeg, di yéeg, di yéeg ba dem ba téye maanaam constitution bu Sénégal nekk ci bopp bi. Nga xam ne président mën na leen yee mu ne ko du fi nekk. Kooku xam nga moom moo yor suñu lépp. Dafa laaj ay teggin. Ma wax ak moom ci teggin. Grand Badio, merci grand Kamou ak juróom-ñaar yi nga àndal ak ñi ñuy accuser loo xamante ni ñun ñëpp xam nañ ne dara du ci dëgg. Complot, parce que complot bi moo feeñ. Ñun mënuñoo toog 10 at di xaar pour suñu candidat ñëw falu. Waaw, ñun mënuñu fee nekk di xeex 12 at ah pour suñu candidat falu, ñu war fee toogaat beneen 10 at di xaar beneen président. Sama xol bi dafa jeex, sama xol dafa jeex, billahi wallahi. Manifestation pacifique partout au Sénégal. Macky Sall, we need our freedom. Macky Sall, you need to resign tonight. It's English. Macky Sall, da nga war a démissionner guddik tey. Macky Sall, tu dois démissionner ce soir. You are not our president. Tu n'es plus notre président. Nekkatoo suñu président. Yow loolu bu la ko benn sénégalais waxee sax da nga am ngor. Booy jiite ay nit, kenn ci ñoom rek ne ah, kii neexatuma, war ngaa xoolaat sa bopp. Boo dee gor war ngaa gedd sax ne du ma jiite mbooloo moo xamante ni am na ci ñoo xamante ni nanguluñ ma. Please, Please resign. Sénégalais yi, manifestation pacifique partout au Sénégal. Partout au Sénégal, manifestation pacifique. Touba, Njaaréem, Gaawaan, Daaru Musti, fépp, parce que ñun ñooy sénégalais yi, ñun ñooy taalibe yi, ñun ñoo moom Sénégal. Kenn waru ñoo wax fu ñuy waxee suñu naqar. Kenn waruñu koo wax. Kenn waruñoo wax fan la ñuy jàmbate suñu naqar.
Manifestation pacifique, pacifique. Tàmbalee ci yéen administration bi, parce que vous êtes des Sénégalais. Vous n'êtes pas des mackysalistes, vous êtes des Sénégalais. Muy général, muy commissaire, muy procureur, muy waxtaan a ngi am yéen sénégalais yi. Du ma dem ba ci biir nag, mais lii ma leen di wax nii lu tegu ci taabal ji la, ay waxtaan a ngi am te ña bañoon a waxtaan tey nangu nañoo waxtaan. Moo tax nañu dégloonte, nañu dégloonte. Les libérations, les violations de constitution. Nañu dégloonte man. Y a qu'un seul traître au Sénégal, il s'appelle Macky Sall. Y a qu'un seul traître au Sénégal, il s'appelle Macky Sall. Une seule traître. Du ma ne waaw, du ma ne déet, du ma ko def, du ma ko def. Ci njekk bu ngeen ñëwul waxtaan ak man, am na yeneen force yu taxaw pour jël seen nguur. Élection yi suspendre naa ko. Y a qu'un seul traître au Sénégal. C'est pas Barthélémy Dias de, c'est pas Assane Diouf, c'est pas Khalifa Sall, c'est Mister je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Khalifa avait des ambitions avant Ousmane Sonko. Barthélémy avait des ambitions avant Ousmane Sonko. Dañu ñëw lijjanti affaire yi de, ñuy dégloonte ñun sénégalais yi. Ñu xam ne ñun ñëpp ku ci nekk rek am na loo yéene Sénégal, mais bu ñu dégloontewul duñ ko jariñoo. Duñ ko mës a jariñoo, man. Come on. One love people, one love. One love everybody. Yéen ñi fi nekk yëpp, yàlla na leen yàlla defal jàmm, man. Partagez le message bi suba, ah, manifestation pacifique partout au Sénégal. Partout au Sénégal. Dégg ngeen ma, partout au Sénégal. Bu ñu jullee ba pare, manifestation Pacifique partout. Dégg ngeen ma? Partout au Sénégal. Même malade yi xoolal, yàlla na leen Yàlla may kàttan, xam nga, may leen wér ci guddi yi. Xam naa ñi tëdd ci hôpital yi sax kontaan nañu, wallahi. Yàlla na leen Yàlla muccal. Xoolal, yàlla na leen Yàlla may kàttan ngeen mën a jóg célébrer Sénégal. Yéen ñi ci prison yi, wallahi yàggul dara, yéen ñëpp di ngeen génn. Amul sax explication, yéen ñëpp ay génn. Parce que ki war a le galant de notre constitution la ñu wax, c'est lui qui a violé notre constitution. That's the man who violated our constitution. His name is Mr. Macky Sall. Macky Sall, trader, trader. He's a number one trader. He trade his country. He trade his people, bro. He killed his people. The enemy of Senegal. Leen Yàlla defal jàmm, gars yi. Leen Yàlla defal jàmm. Bis bi ndam la, mais suba moo koy mottali. Ku julli àjjuma ba pare, yow chauffeuru Njaga Njaay bi, yow taximan bi, yow dawalkatu Jakarta bi, ah, yow policier bi, yow gendarme bi, yow militaire bi, kenn waruñoo jaxase, kenn waruñoo jaxase. Benn nit warul ñëw tàqale ñu bu ñuy wax Macky Sall. Yow soldat bi, ah, ban force la Macky Sall di wax? Du yow sénégalais bi ma xam de, ah. Élection par force, ku Yàlla fal ñu jiital la par force. Tout sauf APR, tout sauf Macky Sall, tout sauf Amadou Ba, tout sauf Aly Ngouille Ndiaye, tout sauf Mame Boye Diao, tout sauf Anta Babacar Ngom. Li may wax dafa am fu ma ko teg. Bu la neexee waxal lu la neex nag. Tout sauf ñii ma la limal. Anta Babacar Ngom baayam moo fi jël 3000 hectares Ndengalaar, géewul génnul xeexal waa Ndengaleer. Papay Anta Babacar Ngom moom moo jël 3000 et quelques hectares ci waa Ndengaleer, doomam génnul xeexal waa Ndengaleer. Kooku bu ngeen ko falee président juum ngeen, parce que baayam lay xeexal, du xeexal askan bi. Benn Mame Boye Diao moom moo signé ay terrain yu dul jeex fii ci Sénégal, directeur des impôts et domaines, ànd ak Macky Sall ba barki Dembo Ndiaye mu taxaw ne ko président, ñun yow la ñu àndal, dañ lay yóbbuwaat ci buum gi nga am troisième mandat, ku mu neex toogal ci salle bi, ku mu neexul génnal salle bi. Man loolu laa wax, ñun dañoo assumé. Mame Boye Diao, Aly Ngouille Ndiaye, parrainage bii nga xamante ni moo indi lii yëpp. Fàttaliku leen, man, come on. Sénégal dañu am problème mu fàttaliku ak déglu, ah. Aly Ngouille Ndiaye, ñooñu ñëpp, tout sauf ñooñu ma leen limal. Boun Dionne, premier ministre 2019, dañuy gagné élection yi lu mu bon bon 50 nangam pour cent, mu ñëw xolal gagné élection yi 50 nangam pour cent. Kooku mooy Yàlla de, ah. Boun Dionne ne dafa bëgg a nekk suñu président, sàcc suñuy élection, ànd ak Macky Sall. Aly Ngouille Ndiaye taxaw moom ci boppam, ah, ne moom carte d'identité dina ko defar daal, waaye dina fexe ba partem ñëpp jot seeni carte d'identité. Fàttaliku ngeen loolu, ah. Fàttaliku ngeen bi Barthélemy di jàpp fii ay jeunes, xoolal, di xeex ak ñoom, moom Barthélemy Dias ci mbedd mi pour seeni carte d'identité, pour ngeen am voté bu jaar yoon, ah. Fàttaliku ngeen ko, ah. Fàttaliku ngeen fi xeex bi commencé, ah. Y a qu'un seul traître au Sénégal, il s'appelle Macky Sall. Man Assane Diouf maa ko wax. Jox naa leen sama bakkan addiyee Serigne Touba. Dégg ngeen, ah, sama gars yi. Yee yàgg naa fi, defe naa léegi ma def fi 2 heures de temps de, ah, bi ma duggee ak léegi, ah. Waaw, nañu Yàlla defal jàmm, dinaa ñëwaat, mais suba nañ daje ci mbedd mi. Sénégal, suba nañu daje ci mbeddu Sénégal yi.
Sénégal suba nañu daje ci mbeddu Sénégal yi. Sénégal, safooru Njaga Njaay, Jakarta, taximan, jaaykatu ndox, jaaykatu gerte. Du gis ngeen suñu frère handicapé boobu doon wane li mu doon ba policiers yi xoolal fekk ko ci puus-puusam,